Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am lu ma seetlu ci Sénégalais yi, jikko boo xamante ni jikko bu bon, te léeg-léeg ñi nga xamante ni jàng nañ ñoom ñoo koy def. Mooy lan? Mooy yow mi nga xamante da ngay jéem a góorgóorlu di woo nit ñi ci Yàlla, di leen tere tere Yàlla yi, di leen digal santaane Yàlla yi, ak di leen wax nañu roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bañ di wuuteeg moom. Yow mi nga xamante ni yaay def loolu, yow la ñuy diaboliser, di la wax naan la da ngaa contre mag ñi, wala léeg-léeg ñu naan seen méthode bi war ngeen ko xoolaat. Léeg-léeg sax ñuy ñëw naan yéen moom ci cirque rek ngeen di wax, mooy bokkaale, wala yéen moom ci bidaa rek ngeen di wax. Te loolu noonu système la boo xamante ni pour décourager loo nit ki la. Te ñoom dañoo waroon a jàpp ci combat bi, jàppuñu ci, mais kon nga noppi. Nit ki bu fekkee ne da nga am loo xamante daf la war war keneen, léegi am keneen koo xamante daf ko taxawee, yow su fekkee ne yow kooku mënoo koo encourager, bul ko jéem a décourager, bul ko jéem a décourager, ndax digle lu baax, tere lu bon, loolu xeet wi yépp la war. Ku nekk da nga ko war def selon ni nga ko mënee. Moo xam da nga koy mettul lu sa xol, moo xam da nga koy wax, moo xam da nga koy dindeek sa làmmiñ, say cër, méthode yooyu yépp. Mais yow nekkoo ci méthode yooyu benn, lu bon du la naqari, doo ci wax sa làmmiñ, doo ko dindeek sa loxo. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy jéem loolu, ñooñu ngay diaboliser, di leen décourager loolu. Léeg-léeg sax temps bi ñuy am ak yow pour di wax ak yow, yow mi nga xamante ni yaay digle lu baax di tere lu bon, temps boobu ñoom ñuy perdre di ko def, ñoom duñ ko def sax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci lu bon. Ñoom daal lu bon moom seen yoon nekku ci, dañuy utiliser naan da nga war a maandu. Waaye yow mi nga xamante ni yaay digle lu baax, au lieu que ñoom ñu maandu ci yow, waaye duñ ko def. Waaye li ñuy def moom mooy que ne dañ lay jéem a décourager loo, naan la xadis bii nii wérut, wala aaya bi ni nga ko waxee juum nga fii, wala léeg-léeg ñu ne la aaya bi ci yéefaru Màkka yi la wàccoon. Ñoom daal système boo xamante ni da lay jéem a gàllankoor dong la ñuy def. Dafay mel ni que ne lu bon moom daf leen neex, du leen déranger. Loolu nekkul jikko jullit. Waxuma la ak nag Yàlla dénk la tuuti xam-xam. Xam-xam da nga ko war a jëfandikoo fi la ko Yàlla sant. Yàlla mi ngi ŋàññ ñi nga xamante ni dañ doon jël seen xam-xam lan mel ni mbaam bu sëf téere. Mi ngi koy wax: masalu alladina xummilu tawraata summa lam yaxmiluha ka mathalil ximaar yaxmilu asfaara. Mu ne misaalu ñi nga xamante ni day Yàlla daf leen jox xam-xamu Tawraat ak yeneen téere yi, te duñ ko jëfe, duñ ko waxe, duñ ko jëfe, doo ko gis ci ñoom. Yàlla nee na comme misaalu mbaam bu sëf ay téere, te dafa bari ci Sénégal. Moo tax jullit bu nekk da nga war a xam ne li société bi di def, am nga ci part de responsabilité. Moo xam da nga ko war a mettitlu, moo xam da nga ko war a dindeeg sa loxo, moo xam da nga ko war a wax sa làmmiñ. Su ko defee nga dégager sa responsabilité. Te gis nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax lu am solo, mu ne képp koo xamante ne dangaa noppi ci dëgg, dafa mel ni seytaane bu lu. Moo tax jullit yi war nañ bàyyiwaat seen xel bu baax a baax a baax, jàpp ci combat bi, digal nit ñi lu baax, tere leen lu bon. Su ko defee loolu, bu ko ñëpp defee rek, bu yàggee lu baax dina fi tasaaroo, lu bon dina deñ. Waaye mala asaf ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy digle lu baax di tere lu bon, ci ñooñu lañuy nekk ci seen der naan da ngeen a ëppal, amoo leen xikma, façon wax ju ne ñu wax ko, te yow li nga war a def defoo ko. Barakallahu fiikum wa jazakum.